Xam-xam bu sell lool te ànd ak ragal Yàlla, tegu ci Alxuraan ak sunna, moom la ñëpp di sàkku. Da nga amuk jaaxle ci say mbir wala ngay lijjanti dara mu jafe la lool, da nga soxla kaaraange gu mat sëkk, wala ubbeeku, bayre ak noob gu wér, dawal gaaw seeti waa cabine Nasru Mominin garab ak gàncax. Ci seen xam-xam bu sell lool, macha Allah, ñu seetal la say mbir, wax la wan yoon ngay jaar ba sa aajo faju. Nasru Mominina andil leen ay jaaru yu yéeme te doy waar lool ci wàllu ubbeeku, wërsëg, bayre, kaaraange ak noob gu am solo. Lu jëm ci wàllu produit bio nag, Nasru Mominina amu ci morom, ba tax mu ràññeeku lool ci réew mi. Ay traitement yu efficace jëm ci wàllu impuissance sexuelle, maanaam wàllu néew kàttan, ak yeneen yi ngeen soxla ci wàllu bio. Ngir jokkoo ak ñoom, wooteel ci numéro téléphone yi: 78 445 04 79 wala 76 362 75 14. Nasru Mominin garab ak gàncax, njëriñul jullit yi kese la. Ndeysaan, noonu la xale bu jigéen boobu di Mama daldi yuuxoo ginnaaw bu mu gisee lu doy waar loolu ci guddi gi. Bu mu gisee ne dafa am ku yuuxu yuuxu bu fort, yuuxu bu bizarre, mu tiit yeewu, fekk boobu daanaka guddi gi xaaj na bay bëgg a jeex. Ci digg guddi lañ nekk, diggante 4 heures jàpp 5 heures. Bi nga xamee ne jug na ba tiit noonu, jékki-jékki gis melokaanu néeg bi ak itam làmp bi ni mu fayee, mu taal ko, daal di gis photo bi, photo papaam bi bi ñu wëlbati woon. Mu gis ci image bi nga xam ne mooy image u benn jëmm muy firndeel jëmm ki nga xam ne mooy Kumba Jinne, te mu am ay laaf, xulli ay bëtam nag, ne joddu taxaw ci photo bi. Moom ndaw si, bi mu ko gisee, moom xale bu jigéen bi dafa dal di yuuxu yuuxu yu foor yooyu nag. Noonu la tiitee rek daal di yeewu. Ndekete moom daf doon gént. Bi mu yeewoo, gis boppam ci kaw lal bi, daal di jug dox nànk, taal lam bi, gis photo papa ji fi mu nekk. Waaye bi mu gisee photo papa ji, gis na ne photo bi laal nañ ko, xaw na wengalu. Moom nag bizarre na ci moom, toujours rek buy gis lu koy jaaxal, ci photo papaam la ko gisee, ak gént bi mu gént ak melokaanu jëmm jooju nga xam ne gis na ko. Xale bu jigéen bi nag mënatul nelaw, ay nelawam yépp dem na. Noonu comme d'habitude rek, mu dugg ci toilette bi, daal di jàpp, ñëw tàmbalee jàng ay aaya, lu ci mel ni aayatu kursi yu, ndax déggoon na ne aayatu kursi yu aaya la boo xam ne dafay dàq jinne ak saytaane ak yu ni mel. Ba tax na bu tiitee rek moom lay njëkk a jàng. Noonu itam mu daal di julli ràkk yi nga xam ne moom la war a julli ci fajar gi. Noonu la toogee di ñaan ba julli salaatu jot, mu daal di jug salaatu, julli suba. Noonu mu daal di tëddaat. Bi mu tëddee nag, yaram bi diis gana nag. Noonu la nelawee ba asamaan set. Bi mu jógee, sentir na yaram bi dafa diis. La mu gisoon nag fàttewu ko, ndax la mu gisoon mooy gént ga mu géntoon, maanaam fàttewu ko, des na ci xelam ak ci xolam. Waaye image yu jëmm ji nga xam ne nag mooy Kumba Jinne bi mu gisoon ci photo bi ci gént gi, image boobu moom rëcc na ko. Maanaam mënu laa wax exactement ki mu gisoon ci photo bi nan la mel. Bi mu yeewoo rek fàtte na image Kumba Jinne bi. Xamut, xam na ne am na ku mu gisoon ko yor ay laaf, mais mënu laa wax sax góor la wala jigéen la. Mais xaal bi nga xam ne amoon na moom mooy yuuxu bi mu déggoon ak làmp bi fayoon takkaat ak photo papa ji, li amoon ca bu njëkk ak bu mujj ba yépp, ñaareelu guddeem bi, loolu moom fàttewu ko. Ba tax na nag bis boobu tiitoon na lool, jaaxle woon na itam lool. Noonu la daal di jëlee téléphone am, woote ci seen école bi, xamal leen ne leen 2 jours yi du mën a def cours, maanaam nañ ko réserver li nga xam ne mooy cours yi mu war a jël ci formation bi mu war a def, ndax yaram bi neexul. Noonu lañ ko ko nangulee. Noonu itam bi mu xëyee ba sangu ba ndékki ba pare toog, daal jël téléphone am, woo ki nga xam ne mooy magam, muy Issa di taawu paa bi. Noonu mu waxtaan ak moom, leeral ko mbir yi nga xam ne moom lay faral di gis ci kër googu mu nekk. Ne ko man day jaaxle naa lool, ndax xam nga souvent taaw yi ñoom dañuy nekk ay responsable, te itam dañuy xaritoog caat yi lool. Ba tax na moom Issa moom uufoon na ay rakkam yépp, ku ci nekk ci jafe-jafe wala ci dara sax moom ngay woo, ndax seen papa mag la, te gis ngeen ndeysaan melokaan bi ko sunu borom nattoo mu mel ko. Noonu la xale bu jigéen bi woowee Issa, expliqué ko ko. Issa ne ko: "Ah, dangaa ragal rek yow, 2 fan rek nga fa def tàmbali di ragal, dangaa tàmm dëkk mbooloo, tàmmoo dëkk yow kenn." Mu ne ko: "Billaay, li ma gis du ragal, te li ci gën a yéeme mooy sama photo papa bi lay faral di gént, wala ma koy gis ñu koy changé di ko wëlbati, wala ma ci gis ay image." Mu ne ko: "Démb ci guddi rek parce que ab baat laa dégg bu yuux boo xam ne xaw ma lan la." Issa ne ko: "Loolu ay gént la. Sa xel ci boppam moo nekk ci sama papa, Da nga koo namm rek, moo tax boo tëddee faw nga gént ko. Noonu Issa daal di ree, woyefal mbir yi lool nag, ba noppi dalal xelu rakk ji, ne ko bu subaa boo xëyee ñëwal nga seet sama papa comme jàngoo. Te itam 2 fan yi bu jeexee nag na nga delluwaat ci cours yi, ndax bul naagu mukk nag, ndax soo naagoo rek mën nga perte li nga xam ne moom mooy concours bi. Te bëgg naa yow nga jël pay, ndax dañ cee def xaalis bu bari nag. Noonu xale bi ne ko man kay loolu du problème, ndax man même bu ma nekkee ci kër gi sax damay topp di réviser, di jàng, di def ay recherche ci internet bi. Mais guddi gi daal dafay bizarre ci man trop. Li may gis daal xamuma lu muy doon, ndax damay tëdd nelaw ba mu yàgg ma tiit yeewu. Noonu Issa ne ko amul benn problème, léegi soo ñëwee suba dinaa am ay ñaan yu mu la wutal sama benn xaritu maaraab ne ci koñ bi. Dinaa ko expliquer, moom dina am ñaan yu ma jox, comme ça soo ñëwee ma joxaale la ko, soo delloo nga mën di ko utiliser guddi gi. Te ngay julli nag, da nga sàggan di julli trop, del julli. Noonu mag ji daal di koy conseillé, ne ko man kay amul problème, julli moom des fois damay sonn rek, yaa ma gën xam, waaye su ma dara jotul dinaa julli waxtu yëpp. Issa ne ko même bu la dara jotee sax, fekk tëddoo feebar, waxtu yëpp na nga ko julli, donte amoo benn ngànt. Soo amul benn ngànt na nga julli waxtu yi, loolu moo gën. Su ko defee nga ñaan, ñaan moom dara ëpp ko solo. Noonu xale bu jigéen bi ne ko kon baax na, dinaa ko defee ni nga ko waxee. Ba mu xëyee guddi googu nag santirul dara, yëgul dara. Ba mu xëyee nag mu ñëw seet si papa ji, saafanteeg moom. Papa ji bëgg lool, kontaan. Bi mu ko gisee ay rongañam génn. Papa ji daal di koy lëng, ndeysaan, daal di kott ko, daal di koy fóon ci bopp. Bëgg loolu bi mu gisee caatam moomu di ki nga xam ne mooy mama. Noonu tante ji daal di ne ko ndeysaan, sa papa day lii baax na ci, ndax fan yëpp daf lay jàmbat rek. 3 fan ya nga def fële amul lu mu la nameewul, waaye xam naa ne li ko dal moo la dal rek, moo waral yaa ngi nii ñëwaat nga. Xanaa jàngoo leen? Noonu xale bu jigéen bi ree ne ko dañuy jàng sax, mais dama maa reporté cours yi 2 jours yi, ndax sama yaram bi moo xawoon naqari. Tante ji ne ko ah, na nga góorgóorlu ci njàng mi nag, ci la bokk de, ndax loo xam ne ab diir la, ab temps bu gàtt la, danga ciy profité. Yow moom macha Allah jàmbaar nga. Noonu xale bi ne ko waa loolu la sax, man damaa jëlaat cours yi suba incha Allah, mais dama waxoon Issa démb dama fi bëgg ñëw. Issa moom waxoon naa fi ñëw seet sama papa rek, comme jàng ma aussi ak sama yaram bi xawoon naqari. Noonu xale bu jigéen bi sax jot leen leeral affaire yu gént yeeg yooyu, ndax loolu moom détail la, dafa bàyyi noonu rek, comme waxtaan na ci mag ji ba pare. Noonu itam la ko tante ji accueillir ci kër ga, dalal ko, mu dugg néegam summeeku. Noonu la téléphone am sonné, moom xale bu jigéen bi, muy waa ju ñuy wax Cheikh. Cheikh benn moroomu étudiant am la boo xam ne dañoo bëggante woon ñoom ñaar. Maanaam xale bu jigéen boo gis du ñaar ñaare du ñàkk koo xam ne ku koy bëgg la. Xëy na bëggin yaa wute, nit mën laa bëgg te Yàlla tax, am intention yu rafet ci yow, di bëgg saa boo tollee ci war a am boroom kër, moom mu taxaw ngir takk la nga nekk soxnaam. Xale bu góor boobu di Cheikh it noonu la amee woon yéene yu rafet ci xale bu jigéen boobu. Ñoom ñaar daan déggante lu bari. D'ailleurs seen ay parents xamante woon nañ. Niki noonu itam xale bu jigéen boobu ay magam xamoon nañ ne Cheikh moom dafay bëggante ak seen rakk jooju. Waaye Cheikh ku sérieux la, ndax jàng rek la gëm. Ba tax na bàyyi woon na seen rakk muy jàng nu mu waree, yàqalu ko jàngam benn yoon. Taxoon na ñu bàyyi seen relation muy continuer. Noonu bi ko Cheikh woowee téléphone, daal di ne ko Issa moom ma doon wax ne ma fan yi 2 fan yi jàngoo, mu xawoon cee jaaxle sax na nee na sa yaram moo xaw a diis ak yooyu, moo tax ma ne xaaral ma woo la rek, ndax nee na ma ñëw nga ci kër gi sax, ndax dama ko doon laaj say mbir te bëgg ma la woon woo di la perturber comme yaa ngi nekk ci cité bi, nekk say jàng. Noonu xale bu jigéen bi ne ko waaw, wax na dëgg, 2 fan yi moom dama tuddoon guddi di gént yoo xam ne daal jaaxal na ma trop, mais bon, Yàlla baax na. Mu ne ko waaw, léegi man dinaa fa ñëw seet si la. Mu ne ko waaw, baax na, d'ailleurs ñu gisante balaa maa delluwaat. Noonu la fa ñëwee seet si ko, ñu toog waxtaan, mu dalal ko, defal ko, ne ko man moom maa ngi ci études yi, yow moom maa ngi lay couragé ci njàng mi, nga gën cee góorgóorlu bu baax. Bi mu demee itam, ki nga xam ne mooy mag ji Issa, bi mu liggéey jee ba wàcc, bi mu ñëwee def na la mu ko waxoon. Jaaroon na ca sëriñ ba ne ca koñ ba di ab wëllëreem, mu jox ko benn biteelu saafara, ne ko sa rakk ji na jël biteelu saafara bi, buy tëdd mu raay ci, te itam saa bu yeewoo balaa moo def dara, bu sangoo ba pare, balaa moo dem fenn na ci raayo, denc ko, mais bu mu ci naan, na ci raay yaram bi rek. Noonu xale bu jigéen bi daal di jël saafara gi, fonk ko lool, def ko ci ab saagam. Ginnaaw bu mu añee nag ba ker sedd, mag ji gunge ko, jëlal ko taxi, mu dellu ca cité ba. Ba muy ñëw ci kër ga sax xawoon na tiit, ndax rek commencé gu mu commencé ragal kër gi nag.
Ndax nag melokaanu kër gi moom, donte ne kër gu luxe la, cité la, macha Allah, lépp nga fa, teleeg lépp nga fa, waaye nag problème bi mooy li muy gis ci kër gi moom bizarre na te jaaxal na ko. Waaye mu am confiance lool ci biteelu saafara boobu ko magam jox, daal di ñëw ci kër gi, dugg dellu ci chambre am. Bi nga xamee ne dem nañ ba waxtu guddi jot tamit, noonu mbir yi daan amee rek, dafa daal di jël saafara si, daal di raay yaram bi ba mu tooy xepp, julli, ñaan, def yi muy def yépp, daal di tëdd. Bi mu tëddee nag, daal di nelaw nelaw yu neex nag, dara dérangé wu ko guddi googu, macha Allah. Waaye bi mu nelawee ba nga xam ne 4 heures, 5 heures jot na, muy heure bi nga xam ne ci la tàmmoon doon jug, ndax da ngay gis ne heure boobu ku ko tàmm di jug, même boo xamee ne sa rafin sonewul sax, amoo rafin bu lay yee sax, bu heure boobu jotee faw nga jug, ndax tàmm nga di jug heure boobu. Mais soo jëlalee benn fan, ñaari fan, da ngay continuer waat di biddanti. Muy mbir mu yéeme nag ci koo xam ne am nga seetlu. Noonu la xale bu jigéen boobu daal di nelawee ba heure boobu rek mu daal di yeewu, ndax 3 fan yi ko jiitu tàmmoon na doon yeewu heure boobu, donte tiitaange moo ko daan yee. Léegi nag bi nga xamee ne yeewu na, mu jug. Bi mu jugee, yaram bi xaw a diis, xaw a tayal nag, waaye nag tiitul, deful dara, ndax déggul, gisul itam dara lu koy tiital. Noonu nag mu tàmbali ñeme nag, xam ne saafara si ak julli gi mu doon julli di ñaan, macha Allah, def na effet bu baax a baax a baax a baax. Noonu yaram bi daal di tayal ci ay nelaw, maanaam xol bi fees dell ak ay nelaw. Bëgg naa jug, waaye gis na ne doyalagul nelaw. Noonu nag mu tëdd di xalaat ne damaa war a jug wala damaa war a continuer di nelaw. Xel mi di ñaari xel, mu naan waaye su ma jugee tamit sama nelaw yi day yàqu, ndax fi mu toll nii 4 heures daanaka moo jóg, 5 heures jotagul, te ay 5 heures 30 yooyu la ñuy salaatu, te su ma jugee ba julli ba jàpp toog, dinaa amaat temps bu yàgg di xaar ñu salaatu. Loolu daal day yàgg, te maa nelawaat tuuti rek. Foofu muy toog gi insister, gëmm ngir bëgg a nelaw, waaye ba tey mel na ni mënta nelaw. Saf na nelaw, bëgg naa nelaw, waaye mënul nelaw. Affaire yi xawoon ko jaaxal nag. Noonu téléphone am daal di sonné, benn notification. Xel mi ne waaw kay, xaar mu jël téléphone bi. Passé temps tuuti, tombeek salaatu di jot. Noonu mu ubbi téléphone bi, daal di laal empreinte bi, télé baaraam bi, mu tijjeeku. Moom ñetti yi rek la doon utiliser ci téléphone am, muy WhatsApp, Facebook ak Google. Google fa lay tàppee di rechercher li nga xam ne moo jëm ci wàllu njàng mi, waaye Facebook mooy benn réseaux sociaux boo xam ne moo ngi koy utiliser, médias sociaux bu muy utiliser pour mën a xool ay information wala di am ay quelques connaissances, ay xaritam ak yu mel noonu. Li nga xam ne nag moom mooy WhatsApp, moom ci lay communiquer ak ay jegeñaalem, waaye moom Instagram ak yeneen kii amu ko. Xanaa mu dugg YouTube seetaan génnaat, te bu fay dugg ay recherche wala loo xam ne lu koy jëriñ lay def. Moom daal luy perte temps am du ko def ci internet bi, tàmmul loolu. Facebook daal la ëpp lu muy def ay comédie ak di seetaan loo xam ne daf koy reeloo. Waaye bu mu duggee Facebook, dafa yem ci benn publication benn couple jamaïcain boo xam ne ay noir lañ nekk côté Jamaïque yooyu. Ñun nit ñoo xam ne daanaka ñoom ndeysaan duñ ay jullit, te itam garaawuluñ dara, ñoom mën nañu sax sumee ko yaramu neen. Waaye nag ñu nekk ay jëmm yoo xam ne macha Allah, jëmm yu rafet lañ, muy couple bi diggante góor ak jigéen. Bu mu leen gisee ñuy fóonante ci publication bi, xel mi ne waaw ndeysaan, couple bi de ay nit ñu rafet lañ de ñii de, macha Allah, joli couple, comme ni ko xale yu jigéen di waxee. Mu ne xaaral ma dugg seen profil xool leen ñii, est-ce que samay amee lañ sax. Bi mu duggee ci seen profil, gis ne ñooñu duñ ay ameem, waaye page la boo xam ne benn couple ñoo moom page boobu, di fa wane seen dund, ni ñuy dundee lañ fay wane. Moom moo jamais woon page bi te bàyyiwu ci xel. Noonu mu gis seen photo bi mu gisoon ba tax mu dugg fa, mu gisaat yu ko gën a garaaw bi mu duggee ci page bi. Te gis na foo xam ne ñoom dañoo ne ci piscine di sangu, ak foo xam ne ñaari couple yi da ngay gis seen yaram yi. Ku jigéen ki daanaka deux pièces lay def, njiit laay ak li nga xam ne moom lay muuree ay weenam, suturaale awram. Ku góor ki moom daanaka mën naa ne ak njiit laay rek lay sol. Bu mu leen gis nag di xemmeem di leen xool ñuy jaxasoo, vidéo bu mu xool rek ak photo bu mu xool rek mu gën a garaaw ba ci des, ba xel mi nag yépp jublu ci couple boobu. Noonu la arriéraate xool page bi, gis benn lien boo xam ne daf koy wan yeneen i mbir ci couple boobu. Noonu nag mu xemmeem leen, sopp leen ci waxtu woowu nga xam ne ci la ci téléphone am. Bi mu tàppee lien bi, mu yóbbu ko ci site boo xam ne couple boobu ñoo ko moom, maanaam ñoo fa am compte ci site bi, waaye nag dañ fay sëy.
Maanaam dañ fay jaxasoo di sëy, muy gis seeni awra carrément. Loolu nag indi loon ko nag jaaxle gu rëy, yëpp xelam tàmbalee changé li nga xam ne mooy comportement am. Xelam nag tàmbalee nekk ci mbir yooyu nag. Temps boobu mu jël yépp di xool couple boobu, waxtu julli moom paase na bu yàgg, salaatu nañ bu yàgg. Moom bi mu xoolee gis ne waxtu julli paase na, dane: "Ah, loolu kay garaawul, man kay lii moom gën a ñor fi mu toll nii." Sëgg ci loolu nag. Àgg na ci nag moom itam di leen xool ni ñuy séyee ba xelam di ci nekk. Mu jël loxoom di ko teg ci ay cëram, loo xam ne mosu koo def. Waaye bi mu koy def noonu ba mu yàgg rek, tàmbali yëg ci yaramam loo xam ne bokk ci woon, mel ni daal dafa nekk ci seen biir di sëy ñoom, di sëy comme ñoom. Waaye foofu mu daal di jékki-jékki rek dégg benn cin wala benn bool bu daanu ca waañ wa, kërëng rëng rëng rëng, mel ni nit moo ko laal. Noonu rek mu tiit nag, daal di teg téléphone am. Bi mu tiitee nag moom, li nekkoon ci xelam yëpp dañaat na, yéeg-yéeg bi mu doon am ci ñooñu dañ na. Noonu la daal di waaxu rek dem ca waañ wa. Ba mu demee gis benn bool boo xam ne fa mu ko tegoon ni mu soree, bool bi daanu. Noonu mu ne: "Waaw, bool bi lan moo ko war a daaneel? Ah, man de jaaxle naa, bool bi lan moo ko war a daaneel?" Noonu nag affaire bizarre ci moom lool. Waaye noonu bi nga xamee ne jugee na ca waañ wa di dox, mel ni daal ku tiit, ay karaw boppam jug, yaramam tàng jër, mu tiit tiitaange ku tar. Noonu la waaxoo ba ñëw ci néeg bi. Waaye bi mu ne tëll dugg ci néeg bi, fekk photo papa ji ñu jël ko teg ko ci kaw lal bi, ci loo xam ne nag nekkul ay gént. Noonu nag la daal di tiit. Ba mu tiitee rek daal di jékki-jékki gis lampe bi fay, mu daal di yuuxu rek daanu xëm. Ndax nag gis na ne dëggantaan photo papa bi dañ ko wekki teg ko ci kaw lal bi. Nekki noonu itam lampe néeg bi dafa fay te courant coupé wul, lan moo ko war a fay? Tiitaange googu jàpp ko rek mu daal di yuuxu. Waxtu woo xam ne cité bi dafa wét, yuuxu bi bu nit romboon sax mën na koo dégg. Waaye bi mu yuuxoo rek moom xale bu jigéen bi di mama ci la daal di daanu, daal di xëm. Mu nekkoon nag lu doy waar lool, doy waar loolu sax. Fii lañ yemale épisode 3 bi, ñu jox leen dig daje épisode 4 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm andil jamono bu nekk. Seen Production, Islam ca kanam.